Seck ba mu nekkee prison, benn manifestation moo am ci Sénégal. Le 14 août 2005 maa ko organisé fii promenade de Thiès. Te booba ñi ngi ma jàppe woon noonu. Man ni ma ko góor gi Isaaxa Kanté daan waxee, oo ma noonu xiif mooy noonu, rafle mooy noonu, feebar mooy noonu. Saa yu ñu demee ba toll situation bu ñu war a taxawal dëgg, dañ koo mas a taxawal. Loolaa waral ba mu nekkee ci jafe-jafe, dama ko daan fekk prison. Ña fa daan nekk ay garde, bu ma masaa di wax ak moom ñu jege, damay làkkanteeg moom anglais. Kon nga xam ne amul benn moment boo xam ne ci sama wàllu bopp dinaa jóg di xeex doomu adama. Waaye nag su fekkee ne Thiès moom dafa nekkoon ci jafe-jafe, waa Thiès jóg jëlal ko paar, waa Thiès jóg renoncer même à leur développement, suspendre seen développement, jóg won ginnaaw état di ko jàppale, combat bu mu jóg nekk ca, waa Thiès taxaw. Bu ñu demee nag ba combat wu développement taxaw, moom moo waroon njëkk a taxaw. Kon su ñu jógee, li ñu njëkk a def mooy jël marché central jox ko commune nord, jël gare routière jox ko commune ouest, jël marché Moussante jox ko commune est, jël marché Grand Thiès jox ko commune ouest. Après fan la ville de Thiès di jëlee recette? Ba pare yenu nag, war a yenu nag li ëpp solo ci dëkk bi. Joxuñu la koppar, yoruloo koppar, koppar yi nga waroon a yor nangu nañ ko, wëlbatiku bàyyi la fi 1 milliard 300 bor. Idrissa Seck ak Diatara. Waaw, parce que mënoo wax Diatara nag te doo ko wax, ndax nag moo ko fi bàyyeendi woon, ndax nag signature am la yore woon, ndax nag ñoom ñoo war a lijjanti entre ñoom ñaar, mais ñun suñuy laaj, ñun waa Thiès moom la ñuy laaj. Kon bu fekkee ne gasal nañ la kàmb bu rëy te la nga waroon a mën a ñëwee jël ko ci marché yi pour suulee ko loolu nga ngir nga mën a liggéey, loolu it ñu nangu ko, mooy nee nañ la yow mi doo liggéey. Parce que boobu ñu ngi doon espérer di yaakaar ma démissionné, mais man dama am kilifa. Man biñ ma falee le 24 juillet 2014, ñu teg ci ay fan le 28 juillet ma war a jëli service, war a def passation. Damaa xëy Serigne Saliou Touré, yàlla na fi yàgg tawe, jox ma maag sëñ Assane Gadiaga café ñu naan ba pare, mu ne ma demal di fa yàgg ba lu ko ëpp fekk la. Kon du ma démissionné. Moo waral ma taxaw bi ma demee ba xam ne pour waa Thiès mën a am li ñu bëgg, dañuy lëkkaloo ak état bi, ma def luñ ma ci wax ma encaissé ko, te yabal yàgg rek, ñu yabal yàgg rek, ndax lu dul dëgg du yàgg te lu yàgg dëgg la, ndax tontu du forox. Ñu dem ba novembre, ñu dem ba novembre 2020, sama gaaña doon wax dañ leen a wor, te ma ni leen woon wor amul, woroo moo am. Ñu dem ba gis ne ndekete yoo la Talla gisoon mooy dëgg. Ñu raam ndànk, ñu raam ndànk dem fële ca palais ba sukk jébbalu ci kanam Macky Sall. Waaw, parce que nag ñoom fu seen intérêt taxawee, fu seen intérêt taxawee, ma ni fu seen intérêt taxawee, ñu dem sukk jébbalu feneen. Dañ daan demoon, dañoo demoon sukk jébbalu Tiwaawan, loolooy dëgg. Bi ñu nee ba seen intérêt taxaw, ñu dem sukk jébbalu Touba. Bi ñu nee ba seen intérêt taxaw, ñu dem sukk jébbalu ci Macky Sall. Loolooy dëgg. Mani dañoo ba seen intérêt nekkee ci ànd ak Moustarchidine, waa PUR daal, avant PUR ñu daal leen jàppale, maanaam Tiwaawan lañ doon waatee. Loolooy dëgg. Idrissa Seck Tiwaawan la daan waatee. Bi mu demee ba intérêt mu jàpp ne dafa nekk ca Touba, Mu dem jébbalu ji Touba. Ba mu demee ba jàpp ne intérêt Macky Sall la ko yor, mu dem jébbalu ca Macky Sall. Looloy dëgg.